Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi seetaan Syndicalisme TV. Nekk si ñu dikk ak yéen ci xibaar yi li ci gën a fës. Wax ci jàngoro yi paludisme wala sax tuberculose fii ci département bu Guédiawaye. Jàngoro ji nag ci jamono ji moo ngay ëppi loxo, ndax ci jamono ji nag la ñu daal di lim lu tollook 141 ci 2 weer wala sax 3 weer dong nag. At mi yëpp nag buñ ko boole toll nañ lu ëpp 500 cas yoo xamante ni gis nañu amee jàngoro yi sëqat su bon si di tuberculose. Lu ñu mel nag moo tax askan wi yëpp nag fas yéene booloo ngir rek joxante loxo xeex loolee. Ni ki tey ji nag ñoom lañ doon célébrer bëccëg bi nga xamante ni moom la àdduna wërngal këpp rek jagleel boobule jàngoro di jàngoro yi sëqat su bon si. Wax ci leneen, ci ay fan yu néew des rek ngir ñu sóobu ci wàllum koor gi nag, situation actuelle marché bi nag jaaxal na lool ménage du Sénégal yi, ndax ci jamono joojee nag jën jafe na gis, waaye itam ñu ne déeta waaye denrée alimentaire yi moom dal dee cher. Yàpp bu xonq bi moom ci jamono ji moom kenn du ko laal ndax cheraay bi nga xamante ni si nemmeeku nañ ko. Loolee nag la ko waral rek moo di yéen ci éleveur, maanaam yarkatu jur yi, xam ne nag la ko waral moo di aliment de bétail bi nga xamante ni si ñoom itam jàpp nañ daal mun a guñ ko jot ndax embargo bi nga xamante ni moo amal ci réewu Mali, ndax lu si ëpp nag foofee la xont bi doon jógee. Loolee tax nag foofee ca Fora nag Moussa Sow di xam ne nag ñoom si jamono ji jafe-jafe ne la ñuy dund rek ngir xont seenu xar yooyu, ndax la ñuy jënd rek dafa cher. Lu ñu mel nag moo tax yàpp bi itam dal dee cher lool. Coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba saa ci tembe nag jàppale nag coono ba wureegul, gannaaw nag bi nga xamante ni si déglu nañ borom salon boobee ni day xaji yaay ki nga xamante ni moo di capitaine Touré, nga xamante ni àddu woon na ci ba sax nag jur ab dàqam. Loolee nag gannaaw si nag la ab taskatu xibaar dal di bind daal tudd turam ci mbir moomee, jàpp ne ab marionnette Sonko la. Moom nag daal dina koy weddi, waaye itam tontu ko tontu yu forox, mu daal di koy jaaral rek ci ab lettre woo xamante ni daal di koy xaatim, xam ne nag ñoom la ñu daal di jël rek ay xibaar wérul nag te ñaawlu na ko bu baax a baax. Loolee nag tukkee ba tey ci mbir mi nga xamante ni moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Delluwaat ca Casamance, foofee nga xamante ni si jàmmaar looy dox ci diggante armée bu Sénégal ak mouvement MFDC bi nga xamante ni Salif Sadio moo ko dal di amal. Boobe ak léegi nag ay fan a ngi nii nag opération ñu koy woyal nag ba tax nag ay rebelle yu bari dal cee ñàkk seen bakkan, donte nag ñaari soldat ñoom itam faatu nañ ci. Waaye nag si jamono ji ki nga xamante ni si moo leen jiite di Salif Sadio, moom nag si jamono ji nag woqet la def ànd ak soxnaam ngir rek rëcc l'armée bi. Waaye si jamono ji nag gaañaa ngi koy seet gannaaw bi nga xamante ni yenn ci fa mu nekkoon daal gaa yàqate nañ ko yu baree bari, waaye moom si boppam nag tegaguñ ko loxo, moom Salif Sadio njiital MFDC. Desandi ba foofee nag ca diwaanu Ziguinchor nga xamante ni itam ñolli si di wàllum yàmbaa ji nag daal dinañ ko faa tegaat loxo, mu tolloo nag 14 kilo yoo xamante ni da alkaati yi dal nañ koy teg loxo fa tollook nag pont Émile Badiane. Mu nekk nag ak saisine boo xamante ni mu ngi am niki tey jii nag foofee nag ca diwaanu Ziguinchor. Mu nekk liggéey bu am solo bi nga xamante ni si li koy firnde rek mooy takk der yi nañ koy defee, ndax si jamono joojee nag gannaaw opération de sécurisation yi ñoo ngi woy ba tey di liggéey liggéey bu am solo. Lu ñu mel nag moo tax ñu daal dee tegandi lu tollook 14 kilo yoo xamante ni si yamba la defoon. Cant ak ngërëm ñeel na leen, lii la ñu leen indi leen comme xibaar. Dig daje ëllëg ci beneen jotaay. Fii ak boobu ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñu programme. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.